Shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Démb ci sooratu Tahrim, in tatuuba ila llaahi faqad saxat quluubukuma wa in tazaahara alayhi. Xam nga mooy misaal, dama wax ne ngeen fexe ba yonent bi fase Mariya. Muy lu ko neexut te yéen loolu seen bànneex la, xam nga loolu la waxoon. Mariya du soxna, soxna la ñuy fase, bàyyi ko rek la. Jebeer la woon, du doon soxna, baatu fase bi njuumte la. Walla woon njuumte boobu ñu bàyyi ci xel. Waaw. Su ko defee suratul Qalami, ba mooy delloo xéefar yi ne ñii lu ñu xam xàjjana, ñun dañ ko fa xam. Xam nga dafa andi woon ñetti yëf: am lakum kitaabun fihi tadrusuuna, inna lakum fihi lama taxayyaruun. Mooy ndax da ngeen ci am dalil naqli xam ndéet? Kitab sama bi moo wàcc wax leen loolam ndéet? Loolu xamu leen ko ci de. Am lakum aymaanun alaynaa baalighatun ilaa yawmil qiyaamati inna lakum lama tahkumuun. Wala da ngeen ko ranteeg borom bi ba mu wóor ne xel nangootul mu faussé. Loolu nekk dalil aqli, loolu nekk loolu xamu leen ko ci. Am lakum suraka, am lakum falyaatu bi shurakaa'ihim in kaanu saadiqiin. Loolu dafa am ñu ngeen gëm ñi wax leen ko. Te ngeen wax li ngeen wax, mooy li ngeen wax ne li jullit ñi di xam àjjana, yéen da ngeen ko fa xam. Teguloon ko ci dalil aqli, teguleen ko ci dalil naqli, teguleen ko ci taqlid, mooy teguleen ko fenn. Loolu laa bëggoon leeral rek. Kon ñu dem ci fi ñuy dalee rek. Bismillahi rahmani rahim. Suratul Haqqati ci la ñuy dalee. Démb lañ jeexaloon Nuun wal qalam. Mu ne alxaqatu, bis penc. Boo gisee bismillahi, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Saar wi makkiya la rek, lamboona dara ci qisasul anbiya, lamboona ci affaire yawmal qiyaama. Daanaka loolu rek moo ci nekk. Teral ki gëm ak toroxal ki gëmut, ak wane ne alquran ci Yàlla la bawoo. Bismillahi rahmani rahim. Alxaqatu, bis penc. Boo gisee ñi ko tuddee alxaqa, bis boobu bu dikkee, képp ku ko doon weddi ak ku ko doon gëm, ñëppay nangu ne sax nañ. Ndax alxaqatu aji sax lay firi. Waaw, bu agsee ñi ko gëmoon ci àddina ak ñi ko doon weddi, ñëppay wa nangu ne sax nañ. Loolu moo sax na, moo ne alxaqa. Wala bu dikkee boog, dafay feeñal xaqaayiqul asiya. Suñ ca àggee ñëppay xeexu. Lépp lu doon nax nit rek day deñ. Ndax àllaaxira dëgg rek moo fa nekk. Wane gi muy wane xaqaayiqul asiya, mën naa am loolu moo tax ñu ne ko alxaqa. Wala bu dikkee fay dafay sax. Bu ñu hisaabee, ku doon rafetal dañ la fay, ku doon ñaawal dañ la fay. Te xaqa mu ngi am maanaam wajaba. Li nga xam ne fay dafay sax moo tax ne alxaqa. Lu ci nekk rek wax nañu ko. Waaye bis penc la ñuy wane rek. Mu ne alxaqatu, bis penc. Maa ana lan hiya moo de moom, loolu lañ foogoon. Ñu jël damir lisimi zahir, teg ko ci barabu damir, pour nga xam ne mbiram màgg na lool. Maa ana lan alxaqatu moo de bis penc. Wa maa ana lan adraka xamal na mu la. Maa ana lan alxaqatu moo de bis penc. Mu ne bis penc de mbiram rëy na de. Mbiram rëy na de. Lu jar bàyyi xel la de. Kazabat weddi woon na Samoodu, Samood mooy niti Saalix ñi. Wa Haadun ak Haad mooy niti Hóod ñi. Weddi woon nañu bil qaari'ati ci bis penc. Bis la bu xam ne bu ñëwee day fëgg xol yi. Ndég tiitaange yim làmboo. Moo tax ñuy ko tuddee qaari'a. Ndax qaraa mooy fëgg na. Bu dikkee day fëgg xol yi. Ndég tiitaange yim làmboo. Fa amma Samoodu daal Samood, fa uhliku halageef na leen. Bi taaxiyati ci xaaju gu jéggi dayo. Xaaju gu xam ne benn jëmm xàttanu ko. Moom la leen Jibril xaaju ñoom ñëpp ñi dee. Ci genn suba teel. Soo ko firee noonu baax na. Wala bi taaxiyati ca jëf ju daa ji jéggi dayo. Jëf joo xam ne jenn jëmm xàttanu ko. Moom la leen Yàlla teg ci suba teel ñu xëy dee. Man nga ko déggee noonu.
Taaxiya mën nay naatal sayha, mën nay naatal faala. Wala bit taaxiyati ca sababu seen beew ga. Lañ beewoon moo tax ñu xalak leen. Taaxiya dafa nekkoon sifa, ñu dal di ci def taa muy lisim rek. Amee maanaam tuxyaan. Subaa day nekk sabab ci xalak leen. Lu ci nekk wax nañ ko. Samuud ñu ngi leen xalagee ci taaxiya. Benn xaacu gu jéggi dayo gu kenn xattanul la. Wala jëf ju jéggi dayo ju kenn xattanul la. Wala seen ba seen beew ga moo leen jural ñu xalak leen. Lu ci nekk rek mufassiroona yi wax nañ ko ci baat bi. Lu ci nekk rek xenu na maana. Wane fa amma Samuudu daal Samuud. Fa uhliku xalageef na leen. Bi taaxiyati ci xaacu gu daa ji jéggi dayo. Mbaa ci jëf ju daa ji jéggi dayo. Mbaa ci sababu seen beew ga. Noo ko ci firee rek firiinam la. Wa amma haadun daal haad. Bu dee haad nag. Fa uhliku xalageef na leen. Bi riixin ci ngelaw. Sarsarin ngelaw lu daa ji tat ci baat. Riixu dañ koy jigéenal. Waaye sarsar bi amul taa, waxuñ sarsara. Baat la bu xam ne duñ ko jëfandikoo ci lu mooy ngelaw. Moo tax du am taa u taanis. Baat la bu xam ne duñ koy jëfandikoo ci lu mooy ngelaw. Moo tax mu taa u taanis. Mu ngi mel ni xaamil aji hëmb. Duñ ko jëfandikoo ci góor. Du dee xam taa. Xayit aji xaydu. Duñ ko jëfandikoo ci góor. Du dee xam taa. Baat bi ñàkk gi taa loolu ko waral. Birihin ci ngelaw sarsarin mu daa ji tat ji baat. Aatiyatin ngelaw lu daa ji jéggi dayo. Ngelaw loo xam ne ngelaw lu xiir a xiir la. Nekk ngelaw lu xam-xam doole. Lu xam ne ñoom la ñuy xam doole. Taxul ñaa tan ko. Ngelaw loolu moo dikk faagaagal leen. Saxaraha ngelaw li tàggat na ko moom borom bi, borom bi tàggat na ngelaw li. Mooy xebal na ngelaw li ci ñoom. Alayhim ci ñoom. Sama layaalin juróom-ñaari guddi. Wa samaniyata ayaamin ak juróom-ñetti bëccëg. Ngelaw loolu xam na ci ñoom semaine ab lëmm. Suba teel ak xàllarba la tàmbali. De ngelaw, de ngelaw ba xàllarba ja delsi. Mu hendoo ngelaw ba jant bi so. Mu door a ba. Muy juróom-ñetti bëccëg ak juróom-ñaari guddi. Ci lañ leen xalagoon. Ci fan yi ñëw ayaamu naxsin. Mën naa am foofu la. Li ko dalee ci juróomi fani février ba ci ñeenti fani maris mën naa am foofu la. Moo tax saxaraha tàggat na ngelaw li moom borom bi. Alayhim ci waa Haad. Ci Haad. Sama layaalin juróom-ñaari guddi. Wa samaniyata ayaamin ak juróom-ñetti bëccëg. Xusuuman mbir muñ dafay toflantoo. Ñu nekk fan yoo xam ne dañoo tegaloo rek. Wala mu nekk ngelaw lu xam ne dafa tegaloo rek. Ba dagg leen ñoom ñëpp. Xasama mooy dagg na. Ngelaw li ni mu dikkee takkarnaase ba ñoom ñëpp ñu jeex. Dafa mel ni kuy lakk góom rek. Mu teg safara xam fu gëmm. Xam fu des mu dellu lakkaat rek. Bàyyi xel ne balay ba lépp gëmm. Ngelaw li daal ba mu fàddee xam ñu des. Dafa continuer rek balay dagg ñoom ñëpp ay dagg. Balay ba daal ñoom ñëpp ay dagg. Xam nga xasama mooy dagg na. Ngelaw li daf leen dagg. Wala xusuuman bi muñ dafay dagg leen. Wala mi muñ toflanto. Fa tara da nga gis. Alqawma nit ñi. Fiihaa ci ngelaw li. Saraa ñu dañuy nërmal. Ngelaw li daal bi muy ngelaw ba dal. Nit ñëpp dañoo nërmeelu dee, koo gis rek mu ngi dee. Ka annahum daanaka ñoom. Ajaasu naxlin ay cosaani garabi tàndarma lañ. Xaawiyatin yu dafay daanu. Dañoo nekkoon nit ñu xam taxaw. Ba ko ci gis fi mu tëdd dee. Lim lay ne du mooy peerab garab ak tàndarma. Ndax nañ guddee woon rek. Fa tara da nga gis alqawma nit ñi. Fiihaa ci ngelaw loolu. Wala ci fan yooyu. Saraa ñu dañu ñu nërmal. Ka annahum daanaka ñoom. Ajaasu naxlin ay cosaani garabi tàndarma lañ. Xaawiyatin tàndarma yu dafay daanu. Fa hal tara ndax da nga gis. Lahum ñaal leen. Min baaqiyatin benn bakkan bu fi desati. Ndax gis nga benn bakkan mu desati bokk ci ñoom? Gisoo ko de. Mën naa am baaqiyatin naat la ci nafsin buñ fi asafee. Fa hal tara ndax da nga gis lahum ñaal leen, ndax yaa ngi gis. Min baaqiyatin benn bakkan bu fi des ci ñoom. Gis la ko fi de. Kon xamee nga ne mbir ma diis na de. Wala fa hal tara ndax da nga gis. Lahum ñaal leen min baaqiyatin benn ndesit. Ndax gisati nga loo bokk ci ñoom? Gisatoo ko. Baaqiya su fekkee taa bi da ko yóbbu ci lisim. Kon moom baqiya ñoo bokk maana. Wajaa dikkee woon na. Firawnu, Firawnu. Dafa am ñuy jàng wa man qibalahu. Xam ñuy jàng wa man qablahu. Ñu ne man qablahu la ñuy jàng. Wajaa dikkee woon na. Firawnu, Firawnu. Wa man ak ñi nga xam ne qibalahu nekkoon nañ ci wàllam moom ak ñam àndatoon.
Soo ko jàngee xibalahoo loolu nga koy firee. Wala man ak ñi nga xam ne qablahu nekkoon nañ ci njëkkam. Ak ñi ko jiitu woon ci weddi yonent. Ñoom ñëpp dikkee nañu. Wal mu'tafikaatu ak ñooñ dëkk ya de way jàllarbeku. Te mooy niti loon ña. Seen ñeenti dëkk ya. Jàllar bi gañ ko jàllar bi woon. Ñoom de dikkee woon nañu bil xaati'ati ca jëf yeyi boromi njuumte. Firawna ak ñi ko jiitu woon. Te weddi woon seeni yonent. Niki niti Suwaybu bu jong ñooñu le. Ak niti loon ñi. Ñoom de jëf joo xam ne njuumte la. Moom lañ def de. Wa jaa dikkee woon na. Firawnu Firawnu. Waman ak ñi nga xam ne qablahu nekk nañ ci njëkkam. Ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Te nekkoon ay xeeti weddi seen yonent. Wal mu'tafikaatu ak ñooñ dëkk ya de way jàllarbeku. Te mooy dëkk niti loon ña. Ñoom de dikkee woon nañu. Bil xaati'ati ci jëf jëyi boromi njuumte wala jëf yeyi boromi njuumte. Loo bon lañ defoon de. Wala xaati abi taabi da ko yóbbu ci lisim. Suba day xame maanaam xati'a. Nga ne bil xaati'ati ci bàkkaar rek. Faa saw ñu mooy rasuula rabbihim yonenti seen borom ya. Bu dee Firawna ak ñi ko jiitu. Duut ne benn yonent lañ xam. Ay yonent lañ xam boole leen mooy. Rasul bi mufrad la buñ jëfandikoo ci barabu jamoo. Su ko defee dañoo waxoon wa jaa Firawna wa man qablahu. Indi mufrad. Boo gisee faasaw rasula rabbihim ñi jamoon ne rabbihi. Dañoo sàmmanteeg maanaam rek. Faasaw ñu mooy rasula rabbihim yonenti seen borom ya. Firawna ak ñi ko jiitu woon. Ak nit loon ña ak ñi demee noonu. Lu bon lañ def. Yàlla dafa sàkk ay ndawam. Xebal leen ci ñoom. Ñu war a dëggal ndaw yooyu. Def lañ leen a sant xam ne santaane yàlla la. Bàyyi lañ leen xaaye xam ne xaaye yàlla la. Ñi weddi ndaw yooyu. Nanguwuñ leen a topp. Lu bon lañ def. Moo tax ne fa axadahum borom bi jàpp leen. Axdatan jàpp. Rabiyatan guraaji jéggi dayo ci tat. Moo tax borom bi teg leen mbugal moo xam ne. Mbugal mu weesu àpp ci métti la de. Foo ko natt ci métti rek de romb na ko. Inna naka ñun yàlla. Lama taxaa ba kowee, lama taxaa ba kowee mooy ba bëree. Almaa u ndox mi. Mooy ndox mañ doon xalagee nit noox ñi. Xamal naa kum waral nañu leen yéen. Fil jaariyati ca gaal ak noox ga. Yéen ñii di weddi yonent bi. Kera ba ñooy labal niti noox ña. Ñoo leen waraloon ca gaal ak noox ga. Ngeen mucc moo leen tax a fekke tey. Duut ñuy weddi ci boppam ñoom lañ war labaloon ca gaal ga. Waaye ñoom lañ waraloon ca gaal ga. Waaye seen maam ya nag lañ waraloon ca, lañ labaloon, lañ waraloon ca gaal ga. Suñu waralu doon seen maam ya ca gaal ga. Seen maam ya mucc ci ndox ma. Balab kon ñoom duñ juddu hante. Kon waral googa ñoom bokk nañ ca. Ak itam kum ci mën a doon. Ñoom ñooñu, ñoom ñii. Booba góor ñi leen war a jur. Ñu ngi leen war a xame, ñu ngi leen xame. Moo tax ne inna naka ñun yàlla. Lamma taxaa ba bëree mooy ba kowee. Almaa u ndox ma. Ndox ma dem ba wan na doj yeeg lépp. Te mooy ndoxam tuufaan mañ doon xalagee nit noox ñi. Ba mu demee ba àgg foofu. Xamal naa kum waral nañu leen. Ñun yàlla ñoo leen waral. Bu duur yéen de seeni maam. Te boobu ñu ngi ànd ak yéen. Fil jaariyati ca gaal ga. Ñoo leen waraloon ca gaal ak nuux ga. Ga nga xam ne. Ñi ca duggoon ñoo mucc. Ña des dal di lab. Kon seen maam yi ñoo leen musaloon. Mucc moo tax ñu jur leen. Loo xam nag xalañ nañ ci ay nit. Nga di ko dégg. Jàllale ko di ko def. Kooku du basiira. Li naj'alahaa ngir nañu def gaal gi wala jëf ji. Taskiratan muy waade lakum ñaal leen. Mbiri noox buñ koy nettali. Dañoo bëgg nit ñi da ci waadoo. Xam ne weddi yonent baaxut. Ndax weddi ga fa mujjoon. Mooy musal yonent ba ak ñi ko gëm. Xalak ñi weddi woon. Keneen ku weddi hin nag. Liggéey bi ngay liggéey loolu rek lay jur. Suñ ko toppee yow. Waa ñoom ña am yonent de ko weddi. Te nga xam ne musal seeni maam moo tax ñu juddu. Li ñu def du ñaaw de. Li naj'alahaa ngir nañu def jëf ji. Taskiratan muy waade lakum ñaal leen. Pour lii na doon lu ngeen a waadoo. Su dee haa bi da nga ko delloo ci faxla buñ fi xamee. Wala boog li naj'alahaa ngir nañ def gaal gi. Taskiratan muy waade lakum ñaal leen. Gaal gi gannaaw bu mu teeree fam teer. Yàgg na fa lool. Gaal yu bari jaar nañ fi. Ñu war leen bañ rapp.
Ñi sànni leen bañ de doom. Gaal gi ay jeexitam des fi. Pour mu nekk waadookaay ci nit ñi. Loolu borom téere yi wax nañu ko. Watan yaha ak na mokkal jëf ji. Udunun nopp waahiyatun bu daa ci takk. Lii ñu ngi leen koy wax pour ngeen takk ko de ci bàyyi xel bu baax. Lii ay xisa yonent la. Ñu dem ci addarul axira. Mbiru yowmal qiyaama na mooy demee. Fa isa nufixa bu walee fee. Fi suuri ci buftu bi. Nafxatun fal wal. Waahidatun bade benn. Mu ne ker buñ nammee bis penc taxaw. Bañu wal buftu bi. Muy walab ñaareel bi nga xam ne lépp lu deexoon ca lay dekkee. Xam ne benn walay du waaye mooy bi ñaareel. Ndax am na bu ko jiitu woon. Waxu milat te toxaleef. Alardu suusi. Wal jibaalu ak doj yi. Fa dukkata mokkaleef leen. Dakkatan ak ak mokkal. Waahidatan gure genn. Xam ne suusi dañ ko toxal. Doj yi dañ leen toxal. Lum ci mën a doon dañ ko mokkal rupp. Mu doon pënd bu tasaaroo dem. Toxal gi na mooy demee. Ñun xamuñu ko. Waaye il faut ñu gëm ko nag. Mokkal gi na muy demee. Ñun xamuñu ko. Waaye il faut ñu gëm ko nag. Ndax nu mu mën a demee rek lu jaadu ci kàttanu Yàlla la. Moo tax waxu melat te toxaleef. Alardu suusi. Wal jibaalu ak doj yi. Fa dukkata te mokkaleef leen ñoom ñaar. Muy suuf yi ak doj yëpp dañ leen def ñuy sunguf. Dakkatan ak ak mokkal waahidatan gare genn. Fa yawma isin ci bisu keroog. Bis bu lool xamee. Waqaat lay tabbi alwaqiatu bis penc. Mu ne loolu boo ko gisee rek, bis boo amee rek, xamal ne bis penc ñëw na. Fa yawma idin ci bisu keroog. Waqaat lay tabbi alwaqiatu bis penc. Wan saqat te xar. Asamaaw asamaan. Fa hiya moom asamaan si. Yawma idin ci bisu keroog. Waahiyatun aji doxaadi la. Wal malaku malaaka yi ci dëkkoon. Ala arjaa'ihaa ñu ngi ci ay wàllam. Su ko defee asamaan dana xar xareet. Su xaree nag nam meloon ba malaaka yi dëkk ci, du ko melati. Kon malaaka yi ci dëkkoon dañoo mujj taxaw ci wet gi, waaye duñ ci dëkkati nag. Malaaka yi dëkkoon ci biiram xaragut. Bu xasee ba xar, nam meloon bañ caa mën a dëkk, du ko melati. Su waa ñoom dañoo taxaw ci pegg yi. Moo tax mu ne wan saqat te xar. Asamaaw asamaan si. Fa hiya moom asamaan yawma isin ci bis keroog. Waahiyatun aji doxaadi la. Wal malaku malaaka yi. Mufrad la waaye jamo bi lañ soxla. Ala arjaa'ihaa nekk na ci wàlli asamaan. Wa yaxmilu dana henu. Arsha rabbika harsu sa borom. Fawqahum ci kaw malaaka yi. Yawma idin ci bisu keroog. Sabaniyatun juróom ñett ci malaaka yi. Wala juróom ñett ci sàppee malaaka yi. Mu ne buñ xàggee foofu, nga gis suuf si ak doj yi ñu toxal leen, soppi leen pënd. Asamaan nga gis mu daanu, malaaka yi nekk ci pegg asamaan. Dana am malaaka yoo xam ne ñooy xenu xaras. Tiim malaaka yi nga xam ne ñu ngi ci pegg asamaan. Ñooñu nag juróom ñett lañ. Mën naa am juróom ñetti jëmm lañ. Wala juróom ñetti sàppe lañ. Lu ci nekk wax nañ ko. Dana am malaaka yoo xam ne ñooy xenu xaras. Ñooñu nag ñooy tiim malaaka yi taxaw ci pegg asamaan. Mën naa ñu ne juróom ñett lañ. Mën naa am juróom ñetti malaaka lañ. Mën naa am juróom ñetti sàppe lañ. Lu ci nekk wax nañ ko daal. Bu dee juróom ñetti malaaka. Ak bu dee juróom ñetti sàppe. Ak fuñ ak nu mën a demee. Dañ leen a tuddee xenu gerek. Waaye xenu huñ ko dëgg-dëgg. Xaras li ko téye mooy kàttanu Yàlla. Ñoom su fekkee dafa am suuf suñ taxaw. Ka leen booleeg suuf sa taxaw. Kooka moo leen booleeg xaras xenu. Su fekkee ci jaww lañ taxaw ñoom malaaka yooyu. Ka leen may ka leen téye ci jaww ji. Moo leen booleeg xaras seen xenu. Loolu moo tax xenu gi fañ leen ko tuddee rek. Waaye xaqiiqatan xaras moom moo Yàlla ko téye ak ñoom. Waaye nag bu fekkee ñoom dañoo taxaw ci suuf nag. Ka leen booleeg suuf sañ taxaw téye leen. Kooka moo téye xaale xaras rek. Suñu taxawee ci jaww. Ka leen téye ci jaww ji. Kooka moo téye xaale xaras rek. Moo tax tuddee nañ la ko, tuddee nañ leen ko ci anam ak tajawuz rek. Waaye xaqiiqatan moom xaras leen rek moo ko téye. Mooy kàttanu Yàlla. Wa yaxmilu dana xenu. Arsha rabbika xarasab sa borom. Fawqahum ci kaw malaaka yi nekk ci pegg asamaan. Yawma isin ci bisu keroog. Samaniyatun juróom ñett. Xëy na daal xew-xew yu raglu yi. Te xaw a takkarnaase daal. Moo tax ñi baamu yawma isin, yawma isin.
Nga xam lu bàyyi xel, lu jar bàyyi xel la. Yawma isin, ci bisu keroog, tu'raduuna, def na leen gaaral ci hisaab de. Mu ne bisu keroog, yéen ñëpp dañ leen wane de. Kenn ku nekk dañ ko hisaab. Laa taxfa, du nëbbu, minkum, ci yéen, xaafiyatun, aji nëbbu. Moom de ku cee rafetal, rafetalam dana feeñ. Ku cee ñaawal, ñaawalam dana feeñ. Dañu wane xéene yi, wane jëf yi, wane wax yi. Pas-pas yi bu génnee, jëf yi génn, wax yi génn. Dara dootu nëbbooti de. Parce que dara du nëbbu de. Yawma isin, ci bisu keroog, tu'raduuna, def na leen gaaral, dañ leen wane, dañ leen gaaral pour hisaab leen. Laa taxfa, du nëbbu, minkum, ci yéen, xaafiyatun, aji nëbbu. Su boobaa nag ku texe ak ku texeadi rek ñoo fay nekk. Moom lay leeral. Bu ko defee kenn ku nekk dañ ko jox téeréem bu xam ne lam doon liggéey moo ca nekk ci àddina. Ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Su fekkee ku nam ma texe la, dañ ko ko joxee joxinu tiranga, mu jël ko ci xel mu dal, siggi torop. Su ko jàngee tirangam dalay ca ba faw rek. Su fekkee ku nam ma texe adi la, ñu joxe ko joxin wu demee neneen, mu jëlee ko jëlin wu demee neneen, coonom demee ca rek, coono topp ca rek, du am xàpp. Loolu lay fasale ñi njëkkee ki texe. Mu ne fa amma man daal ku xam ne uutiye joxeef na ko kitaabahu téeréem bi yaminihi ci ndeyjooram. Koo xam ne buñ ko jox téeréem bis penci, loxo ndeyjoor lañ ko koy joxe. Fa yaqul, dana mu wax, dafay wax de wax ak ñim dendat wala ñim daan àndat. Ndeg nu mu kontaane. Ne haa um, jàppaleen kitaabiya sama téere. Iqra'u, jàng leen kitaabiya sama téere. Tanaasoxol amal moo ci nekk. Haa um dafa soxla kitaabiya pour muy mafoolam. Iqra'u soxla kitaabiya pour muy mafoolam. Dafa wax ne jël leen sama téere bi, ngeen jàng ko. Lii de bëgg naa ñëpp jàng ko. Ndax ku mu yéene jàmm bu ko gisee rek dana ci kontaan. Fa yaqul, dafay wax ne haa um, jàppaleen kitaabiya sama téere. Iqra'u, jàng leen kitaabiya sama téere. Inni naka man, zanantu hóolu woon naa ne anni naka man mulaqin aji dajeet laa xisaabiya sama xisaab. Bis bii de man dama ko daan bàyyi xel. Xaama ci woon benn dengi-dengi. Lépp lu fee sonnal nit wala lu fee gàcceel nit, dama ko daan daw lu ma man ba Yàlla musal ma ci. Ma doon góorgóorlu ci lu fee jëriñ nit, lu fee siggil nit, ba Yàlla jox ma ci cër. Moo tax tey de suma téere bii bëgg naa ñëpp jàng ko de. Mu ne kuñ joxee téereem loxoom ndeyjooram, loolu lay wax. Kitaab dafa laaf jëm ci awul mutakallim. Haa bi haa u sakta la, waqaf rek la. Waaye booy jàng te waqaf wooy danga ko jàngale nag. Ndax mbiru alquran moo demee noonu. Su ko defee ñun ni ñuy jàngee alquran lu gën a bari mooy hamsa su fekkee dañ ko maas, lu sukkoon lu wér jiitu ko, te bokkuñ bat buñ nekk, dañoo toxal maska ak hamsa ga yóbbu ko ci la ko jiitu. Ni ngi qul a'uudu, nga toxalee maska ak hamsa ci yóbbu ko ci laam, nga ne qul a'uudu. Aw amara, nga ne aw amara bi taqwa. Buy kitaabiya inni zanantu. Ndax toxal boobu dana ca am ñu ne kitaabiya inni zanantu, wala du ca de xam koo huutee moo ca am. Dégg nga? Ndax dañu wax kitaabiya inni zanantu, wala duñ ko wax loolu mu huutee la. Dégg nga? Mu ne foofu moom kooku ñu joxeel téereem loxo ndeyjooram, ba mu wax lii, fi iisatin, nekk na ci dund, radiyatin, ba daa ji gërëm, mooy bari bu ñu gërëm. Su ca baxee ko dund bu ko kontaan loo rek moom lay xam. Du sànjati dara. Dund bu ñu gërëm, dund teraanga rek. Fi jannatin, ci àjjana, aliyatin, ju daa ji kowe. Dëkkuwaayam àjjana ju kowe lay do. Mu nekk pey bu xam ne borom bi da koo xadul ñi di ay soppeem. Mu pour dëkkal leen fa. De fu muy dajee ñoom. Muy seen barabu teraanga. Foofu daal lay dëkk. Fi jannatin, ci àjjana, aliyatin, ju daa ji kowe. Mu nekk àjjana joo xam ne qutuufuha, ay meññatam, daaniyatun, way jege lañ. Àjjana joo xam ne meññat ma fay nekk, ña nga xam ne ñoo fa nekk, ku ci soxla nu mu la fekkee nga mel rek, noonu nga caa jëriñoo. Meññat mi dalay jege. Boo tëddee soxla ko, danga ko mën a jëriñoo ci sa tëdd gi.
Du jar nga de jóg. Soo toogee soxla ko, da nga ko mën a jëriñoo ci sa toogaay gi. Soo taxawee soxla ko, da nga ko mën a jëriñoo ci sa taxaw gi. Moom daal noo bëgg a muutee rek, da nga mën a muutee noonu. Soo bëggee tëdd muut, da nga ko xam. Soo bëggee toog muut, da nga ko xam. Soo bëggee taxaw muut itam, da nga ko xam. Mu ne àjjana ji noonu lay demee. Moo tax ne foofu moom fi sotin nekk na ci dundu radiyatin ba daa ji gërëm, maanaam dund buñ gërëm la, majaas aqli la. Fii jannatin, ci àjjana, aliyatin judaaji kowe, yoo xam ne xutuufuha ay meññatam daaniyatun way jege lañ. Su ko defee dañ leen di wax ne kulu lekk leen, wasrabu te na ngeen naan, hani an birom ngeen di ñu ñu ndokkeel, bi maa ci li nga xam ne aslaftum jiitaloon ngeen ko, fil ayaami ci fani alxaaliyati yi dafay wéy. Dañ leen naan teraanga jaa ngi nii, yéen a ko liggéeyoon ci àddina, doon ngeen xiif te Yàlla tax, moo tax lekk leen. Doon ngeen mar te Yàlla tax, moo tax lekk leen. Lépp seen teraanga la, dañ leen ci ndokkeel. Kuloo lekk leen, wasrabu te na ngeen naan, hani an birom ngeen di ñu ñu ndokkeel, bi maa ci li nga xam ne aslaftum jiitaloon ngeen ko, fil ayaami ci fani alxaaliyati yi dafay wéy. Koo xam ne joxe nañ ko téeréem ci loxoob ndeyjooram, lii mooy mbiram. Dañoo wax ne yawmal qiyaama, Sayyidna Umar radiyallahu anhu mooy jëkk a jëlee téeréem loxoob ndeyjooram. Su wéyee Abu Salamata ibn Abdil Asadi moo ci topp. Su wéyee ku ca topp door caa topp. Abu Salama ibn Abdil Asad moom ak al Aswad ibn Abdil Asadi ñoo bokk benn baay. Ñoo bokk benn baay. Al Aswad moomu mooy njëkk a jëlee téeréem loxoob càmmoñam. Ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Kii mooy topp ci Seydina Omar ci kuréelu ñi texe ñi. Kii moom mooy jiitu kuréelu ñi texe aade ñi. Moom lañ njëkk a rey Badar, mu di xéefar. Hamsatu ibn Abdil Muttalib moo ko reyoon. Bu ko defee kuréel boobu la ñuy jàng. Jàng nañ bu njëkk bi. Mu ne wa amma man daal ko xam ne uutiya joxeef na ko kitaabahu téeréem, bi simalihi ci loxo càmmoñam. Koo xam ne téeréem nag ci loxo càmmoñam lañ ko ko joxe. Dañoo wañ loxo càmmoñ bi ba ci gannaaw. Foofu lañ ko joxee téere bi. Fa yaqul dana mu wax, day wax ne yaa yëg leen ne laytani xellante xoon man lam uuta joxe fu ma bu defu ma jox mooy joxe fu ma kitaabiya sama téere. Xellante woon man de bu ma kenn ne lii sa téere la. Walam adri te duma xam maa ana lan xisaab yi mooy sama xisaab. Koo xam ne dañ koo joxee téereem loxo càmmoñam nag, ndax liggéeyam loolu la déggoon. Moom de jox gi téere waccoo dem lay do. Du doon bëgg mukk ñu ne ko sa téere ngi nii de. Du doon bëgg mukk ñu ne ko lii nga doon liggéey, fay gaa ngi nii de. Fekk na moom bu ko bëggee ak bu ko bañee yépp xem rek, noonu la mën a demee. Fa yaqul dana mu wax ne yaa kay leen seet mooy xeexu leen. Laytani xellante woon man lam uuta defu ma jox kitaabiya sama téere, walam adri te duma xam maa ana la xisaabiya mooy sama xisaab. Mu ne yaa laytaha xellante woon dee gañ dee woon ci àddina, kaanat mu nekkoon alqaadiyata daa ji dagg sama dund ba faw. Daf naan xellante woon bu ma dekki, xellante woon bu ma deexee génn àddina, deega doxee noona rek ba faw du ma dekki. Loolu lay ngéeju. Yaa laytaha xellante woon dee ga ma dee woon ci àddina, kaanat mu nekkoon moom dee googu alqaadiyata daa ji dagg sama dund. Maa ax naa jëriñu dara mooy jañun mbugal. Ani walis ma maaliya sama xalal. Xalal ji ma doon dajale fanqalut ma dara tey ci mbugalam Yàlla. Fanqalut ma coono, fanqalut ma njàqare, fanqalut ma gàcce, fanqalut ma dara, dara fanqalut ma ko. Halaka halakuna anni walis ma sultaan ye sama kattan. La ma jàppoon ne mooy doole, jàpp ne mooy mbir, ma def ko muy sukkandikukaay, xëppale suma bopp gëm yonent, nangoo topp Yàlla. Loola gisuma ca dara, gisuma ñama daan dar naan ma yaa fi nekk, gisuma lenn daal. Su ko defee borom bi dafay ñu ne aaya bi ci Abu Jahlin la wàccoon. Borom bi dafay wax malaaka yi ne la aywa xuduuhu jàpp leen ko. Kooku ñu joxe téeréem loxob càmmoñam.
Muy waccoode ci moom ba mu waxee nii, xam ne moom xas na perdal. Gannaaw lii borom bi day wax malaaka yi ne leen: téye leen ko, xudoohu, jàpp leen ko, fa xulloohu, ngeen gëf ko. Aywa, jël leen ñaari loxo yi boole ko ak doq gi kutum ko. Summa salloohu, topp ngeen jaaral ko. Aljahima, safaraaw jahim. Ngeen sànni ko ci safara su tàng si. Loolu lay wax malaaka yi de. Xudoohu, jàpp leen ko. Fa xulloohu, topp na ngeen ko gëx. Mooy na ngeen boole ñaari loxo yi ak doq gi ngeen kutum ko. Summa salloohu, topp ngeen jaaral ko. Aljahima, jahim. Ngeen sànni ko ci safara su tàng tàng. Summa topp. Faslukuuhu, na ngeen ko sóob. Fii silsilatin, ci ceen. Boo xam ne daruhaa, guddayam. Sab'uuna, 70 la. Ziraahan, ci xasabu. Te it nag na ngeen ko xeewee ceen gu gudd a gudd. Gu xam ne dafay daj kapp yaram wi. Ba du mën a yëngatu fenn, fenn, fenn. Arab dafa baaxoo buy naw lim, dafay wax 70 rek. Kon mën naa am wane guddayu ceen giñ koy laxas. Ba mu daj yaramam. Ba du mën a jàllarbe ku fenn. Moo war a sab'uuna ziraahan rek. Wala boog ceen gi boog 70 xasabu lay do. Su boobaa ndax xasabul nit lay do, wala xasabul malaaka lay do. Foofu la wuutee bi nekk. Bu dee xasabu malaaka nag, yow xamuloo guddayu xasabu malaaka. Guddayu ceen gi doo ko mën a natt yow. Mooy dañ koy laxas ceen gu diis a diis. Gu xam ne day daj jëmm ji. Ba du mën a jàllarbe ku fenn. Am na ñu ne loolu mooy maanaam faslukuuhu. Ñenn ñu ne xalbu moo ci nekk. Li am mooy ceen gi la ñuy dugal ci gémmiñam. Ñoddi ko ba ci ronam. Kon ceen gi la ñuy sóob ci jëmmam. Waaye duut moom la ñuy sóob ci jëmmam. Am nañu ko firee noonu, lu ci nekk wax la. Ma summa topp faslukuuhu, na ngeen ko suub. Na ngeen ko sóob. Mooy na ngeen ko xeew. Fii silsilatin, ci ceen. Gu xam ne daruhaa, guddayam. Sab'uuna, 70 la. Ziraahan, ci xasabu. Innahu, naka moom kii. Kaana, nekkoon na mu, la yuminu, du mu dëggal. Billahi, ci Yàlla. Al-azim, madaaji màgg. Moom dañ ko gëmloo woon Yàlla mu bañ. Nangu huda wéetal Yàlla. Wala yaxuddu, te daanut xiiri itam. Ala taamil miskin, ci lexal miskin. Taam ñam lay firi. Waaye fii lele lañ ci jublu. Baat bi dafa nekk lismu. Ñu jëfandikoo ko ci barabu masdar. Daanut xiiri itam ci lexal miskin. Moom daal gëm ak amalu saalih. Ci lañ ko waxoon mu bañ joxe gannaaw. Su boobaa nag aljazaawu min jinsil amal. Tey jii day doo am benn xarit bu koy fanqal menn mbugal de. Du fi lekk genn lekk gu baax it de. Moo tax ne falaysa lahu, dédde nekk ñaal ko. Moom kooku al yawma, ci tey. Haahunaa, ci fii. Hamiimun, mbokkam jege ñaale. Mu koy war a xamal benn njëriñ. Da ko wàññil genn tumaranke. Da ko xoyofalal menn mbugal. Da ko faree fenn. Mu ne du ko fa am de. Wala taamun, du càggen ñam. Du fa am it lum lekk de. Illa min xisliin, ndare ci xisliin. Xanaa boo xisliin lay lekk. Dañoo wax ne dëtt yi baxee ko ci niti safara yi. Ndeg seen jëmm ji lakk. Dëtt jooju ci la xisliin de baxee ko. Ñu ne garab la bu nekk jahannama. Ci la xisliin de baxee ko. Waaye lu doy waar la. Loo xam ne yonent bi dafa wax ne bu fekkoon benn toq dikk na ci àddina, xet gu bon gi mën naa la jël waa àddina. Waaw, mu ne benn toq bu ci dikkoon ci àddina, xet gu bon gi ci nekk mën naa la jël waa àddina. Noonu la ko yonent bi waxee ci xisliin. Mu ne lu bon loolu la ñuy lekk. Ñoom ñooñu dem safara. Yal nañu ci Yàlla musal. Mu ne wala taamun, du càggeen ñam. Illa min xisliin, ndare ci xisliin. Xisliin la wax ne la yaakuluhu, du ko lekk de. Illa alxaati'uuna, ndare way mooy Yàlla yi. Mu ne xisliin, xéefar rekk koy lekk safara àllaxira. Waaye jullit du ko lekk de. Xaati u mooy ku baaxut. La yaakuluhu, du ko lekk de. Illa alxaati'uuna, ndare way mooy Yàlla yi, mooy xéefar yi. Ñoom dañoo wax ne alquran affaire kahana la, affaire si'ru la, loolu la ñuy delloo. Borom bi ne fala uqsimu, maa ngi giñ. Laa gi duñ ko firi xaale. Fala uqsim, maa ngi giñ. Bi ma, ci li nga xam ne tubsiroona, yéen a ngi koy gis. Maa ngi giñ ci mbindeef yi ngeen a gis. Wa ma, ak lu xam ne la tubsiroona, du ngeen ko gis. Ak mbindeef yi ngeen gisut.
Maa ngi giñ ci lépp loo xam ne man maa ko bind. Yàlla mbindeefam yi ci nga koy xamee. Kon lim giñee lu rëy la. Ndax ñun ci lañ mën a dëgg xam ko. Mbindeefam yi dañ ko cee xamee. Kon lim giñee lu rëy la. Ndax ñun ci lañ mën a dëgg xam ko. Li nga xam ne ci ngeen di mën a dëgg xam. Maa ngi leen di giñal ci loolu. Ne innahu naka alquran ji Muhammad di jàng. La qawlu rasulin waxi yonent la. Karimin bu daa aji tedd. Ab yonent moo ko wax. Jëlee ko muy risalatullahi. Bum leen a jotal. Ab yonent moo ko wax. Ngeen dégg ko. Muy risalatullahi. Bum leen a jotal. Mu doon ko xam ne ku am amaana la. Ci joxe risala. Innahu naka moom alquran ji Muhammad di jàng. La qawlu rasulin waxi yonent la. Karimin yonent bu da aji tedd. Ku xam ne ku mën a sàmm kóolere la. Ci joxe risalatullah. Wa maa huwa de alquran ji. Bi qawli saahirin de waxi saahir. Alquran duud waxi saahir. Gis nga sihru ni muy demee. Ak ni alquran demee. Niroo wuñ dara. Ku xam waxi arab dëgg nag. Yonent bi jàng alquran. Nga ne lii sihru la. Li am mooy weddi ak dëng moo ne ci yow. Dara ci imaan nekku ci yow. Waaye imaan kum ne ci moom. Mu xam sihru xam alquran. Du xalaat benn yoon ne alquran mi sihru la. Waxuma raak di ko wax. Moo tax mu ne waaw fa qalilan ngëm gu tuuti daal. Maa tu'minuuna ngeen a gëm. Ndaa su ngeen a gëm xanaa Yàlla leen moom moo leen a warsagal rek. Waaye gëm yonent bi Yàlla. Gëm ne alquran ci Yàlla la baxoo. Loolu moom man leen ko. Ngëm gi du leen amal njëriñ de. Yàlla leen bind moo leen a warsagal, loolu rek ngeen mën a gëm. Man leen a gëm ne alquran ci Yàlla la baxoo. Man leen a gëm ne Muhammad Yàlla ko yónni. Kon de li ngeen gëm noonu du ngeen jëriñu de. Dafa waroo ak imaan loolu moo tax. Wane fa qalilan ngëm gu tuuti daal. Maa tu'minuuna ngeen a gëm. Maa gi duñ ko firiyaale maa am silla la. Qalilan naati masdar muñ fi asafee la. Wala bi qawli kaahinin. Duud waxi gisaane kat itam. Alquran duud waxi gisaane kat. Waxyu la min Allahi tabaraka wa taala. Su ko defee nag nim xorooxee ak sihru. Wax dëgg moo raw ak nim xorooxee ak kahaana. Doon ndax kahaana wisar la. Waxi kahaana yi wisar la. Alquran itam wisar la. Kon lim xaw a ni doog waxi kahaana yee ka néew sax. Xawu ko ni doog sihru. Kon mën naa xam ku desa settantal. Mooy wax ne alquran mbiru kahaana la. Waaye ku settantal dëgg dëgg du ko wax. Moo tax mu ne fa qalilan settantal gu tuuti. Wala waadu gu tuuti daal. Maa tadakkaruuna ngeen de waadu. Waaye nag da ngeen amul settantal. Waaye ku am settantal dëgg dëgg rek. Bu gisee waxi kahaana yi. Gis alquran ni mu demee. Donte dajee nañ ci doo wi sari. Dana xam ne duñ benn de. Gis nga bu baax de. Mu ne tanzilun lu ñu wasal la. Masdar la waaye maanaam ismul maf'ul la amee. Tanzilun lu ñu wasal la. Min rabbil alamin mu tukkee ci borom bindeef yi. Alquran téere la bu Yàlla wàcce. Mu ngi bàyyee ko ci rabbul alamin. Duut si'ru duut kahaana. Muhammad fentut ko. Dañ ko ko jox ne na ko jotal. Walaw taqawwala bu fentoon moom yonent bi. Taqawul buñ ko waxee mooy jël wax de ko askane ku ko moomut. Loolu mooy taqawul. A jël wax di ko askane ku ko moomut. Loolu mooy taqawul, ci la taqawwala baxoo nag. Walaw taqawwala bu fentoon moom yonent bi. Alaynaa ci nun. Ba'dal aqaawili lenn wax yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su amoon lum ne ci man la ko jëlee. Te jëlee fu ko ci man. Loolu bu ko defoon ak la muy tuuti tuuti. La axadnaa kon ñu jàpp. Minhu ci moom. Ñu jàppee ko mbugal. Bil yamini ci kattan. Kon mbugal mu tat lañ koy teg, lañ koy teg. Su dee yamin bi quwwa nga koy firee. Wala bil yamini ci loxo ndeyjooram. Ndeyjooram la ñuy téyee. Mën nga ko déggee noonu. Wala bil yamini ci dëgg. Kon dañ ko teg li nga xam ne ku def lu dul dëgg moom lañ lay teg. Loolu mooy wax bi rek. Walaw taqawwala bu fentoon moom Muhammad. Moom yonent bi. Alaynaa ci ñun baadal aqaawili leen ni wax. Su fekkoon am na lu mu wax ne maa ko wax te waxuma ko. La axadanaa kon ñu jàppee mbugal. Minhu ci moom bil yamini ci kattan. Kon dañ jëflanteeg moom ci mbugal mu méttee métti. Summa la qataana te ni konoon ñu daggit nag. Minhu ci moom alwatiina Watiin. Watiin mooy buum gi boole xol ak jëmm. Su daggee rek xol day dagg, borom dee. Su ko defoon du ko jig de. Summa la qataana, topp ñu dagg. Minhu, ci Muhammad. Alwatiina, buuma xol. Fama min ahadin, bu ko defee aaya bi moom ñu bari boo leen ko laajee duñ ko de mën a i'raab, waaye dama lay wan i'raab bi, suñ ko firee danga ko xam. Gis nga ahadin, maami maam hijaasiya la, mooy lisimi maa. Dañ ko jarak minam silla. Minkum bi jiitu xaal la ci ahadin. Nakira su ko xaalam jiitoo dana mën a xam xaal. Haajisiina mooy xabar maa. Nga bàyyi ci xel rek, dégg nga. Nga ne fama min ahadin, déet kenn nag. Wala déet ñenn nag. Baatu ahad dañ ko jëfandikoo ci kenn, di ko jëfandikoo ci mboolo. Minkum mbir ma ñooy bokk ci yéen. Haajisiina de mën a tere. Anhu ci mbugal moomu. Su fekkoon fental nañu. Su ma koy def li ma koy def, kenn ci yéen du dox suma digganteeg moom de. Man leen ko. Fama min ahadin, déet kenn. Wala déet ñenn boog. Minkum mbir ma ñooy bokk ci yéen. Haajisiina de way tere mbugal mi. Xanu walis yonent bi ni ko du ngeen ko def de. Man leen ko de. Wa innahu, naka moom alquran. La tazkiratun, waade la. Lil muttaqin, ñaal way ragal yàlla yi. Mu ne alquran ku ragal yàlla da ci waadoo. Wa inna, naka ñun yàlla nag. La naalam, danañu xam ne. Anna minkum, naka nekk na ci yéen nit ñi. Quraysin ak ñu leen mooy. Nekk na ci ñoom mukassibiina, ay way weddi ak ay way dëggal. Xam nañu ni ñoom ñaari taxawaay lañ am ci alquran. Ñii gëm nañu ko, ñii weddi nañu ko. Wa inna, naka ñun, la naalam, danañu xam ne. Anna minkum, naka nekk na ci yéen nit ñi. Mukassibiina, ay way weddi alquran ak ñu koy dëggal yëpp am na. Wa innahu, naka moom alquran nag. La xasratun, mettit lu la. Alal kaafirina, ci xéefar yi. Su ko defee musaddiqoona yi. Nem leen a dëxalee lu baax. Ak mukassiboona yi. Nem leen a tëkkoo. Te bunuñ koo tontu. Dafa doon lu métti ci ñoom. Fii ci àddina. Bu àllaaxira buñ gisee fay ak musaddiqoona yi. Gis seen mbugal ñoom méttit ma gën a tar. Seen méttit la ci fii. Seen méttit la ci fële itam. Ndax mukassiboona yi. Waxtu wu ne ñu ngi leen a delloo. Waxtu wu ne itam ñu ngi leen a tëkku. Te delloo yooyu munuñ cee fanq dara. Tëkku yooyu munuñ cee fanq dara. Te wax yu diis ci ñoom la. Bu dee musaddiqoona yi. Waxtu wu ne ñu ngi leen a ñemeloo. De leen dëxal. Mu doon lu sedd xol. Kon fii ci àllaaxira, fii ci àddina, alquran méttit la ci ñi ko weddi. Suñ demee ba ci àllaaxira nag, méttit wi gën a raw. Buñ joxee musaddiqoona yi seeni fay, jox mukkasiboona yi seeni mbugal, méttit lu mukkasiboona yi dana gën a tadde. Wara wa innahu, naka alquran, la xasratun, méttit lu la, alal kaafiriina, ci xéefar yi. Wa innahu, naka moom alquran, la xaqul yaqin, mooy dëgg gu sax. Lum la wan daal, soo xeeboo nga jàppee ko comme li ngay jànkuwanteel ci leer. Lum la wan daal, soo xeeboo nga jàppee ko comme li ngay jànkuwanteel ci leer. Nem la waxee àllaaxira nii, soo xeeboo nga gëmee ko àllaaxira. Mel ni ku ca nekk rek. Waxoon naa leen ci cat Waqia, xaqul yaqin ak aynul yaqin ak ilmul yaqin. La ma leen ci waxoon rek moo ci nekk. Jarul baamu. Fasabbih, na nga sabbal. Bismi rabbika, turu sa borom. Al-azim, badaa ci màgg. Su ko defee saar wi jeex na. Ij'aluha fi ruku'ikum. Waxoon naa ko ci cet saaru Waqia. Kon ñu toxaluwaat ci weneen saar. Saar wi sooratul Maarij lañ koy wax. Dafa am ñuy jàng sa'ala sa'ilun. Xam ñuy jàng saala sa'ilun. Ñun saala sa'ilun la ñuy jàng. Bu dee saala nga jàng, kon ñaari firihin lay jamtalu. Bu dee saala nga jàng, kon ñeenti firihin lay jamtalu. Bu mu ci mën a doon rek xenu na maana. Te leer na lool itam. Su la neexee nga ne saala ñaan na. Saa'ilun aji ñaan. Bi adabin, ci mbugal. Waaqi'in, mu daa ji tabbi. Lil kafirina, ñaal xéefar yi. Mbugal mu xam ne laysa lahu, ñaalu ko. Daafi'un, aji jañ. Mu ñaan ko nag minallahi, ci yàlla. Dil maariji, kay boroomi xéegu waay. Dafa am kóodee ci xéefar yi.
Moom de ba mu demee ba de wax, dafa ñaanoon mbugalam Yàlla. Ndax dafa wax ne Muhammad li muy wax nii buy dëgg, yal na nga taw ci ñun tawab doj. Allahumma in kaana hada huwa al-haqqa min indika fa amtir alayna hijaratan mina sama. Xam na ko de ba mooy ñaan. Moom de waaye mbugal la ñaan. Xam naa kenn gënu koo doxaa di nit de. Dafa waroon a wax lii buy dëgg, yàlla nag ma wartagal ma gëm ko, ndax ma jëriñu ci. Waaye lii buy dëgg yàlla na xalaku. Xalaku lu mu koy doxal moom, lii buy dëgg yàlla na xalaku, loolu nit dana ko wax. Te mu ne lii buy dëgg yàlla nag ma wartagal gëm ko, ndax ma jëriñu ca. Waaye dof la, xamul dara, xamul nu muy waxee. Mu ne xoolal kii dem bay ñaan, ñaan lu du mbugal. Man nga ko déggee noonu. Suba xadaabin mooy liñ ñaan. Baa gi ko jar, baa ak silla la. Duñ ko firiyaale. Gis nga ko baax a baax. Wala nga ne sa ala laajte na. Sailun aji laajte. Bi adabin ci mbugal waaqin mu daaji tàbbilil kafirin. Laysa lahu daafiun min Allah. Am na ko dañ ko ragal loo mbiru kufru. Mu naan mata hadal waadu. Kañ lay do, kañ lay do, kañ lay do. Kooku di laajte naan kañ la mbugal mi. Loolu duñ ko laaj yonent. Yonent loolu yore wu ko. Yonent lim yore mooy nangam la Yàlla santaane. Ku bëgg a mucc nang ci xaw. Nangam Yàlla fa ko xaaye. Ku bañ a loru bu ci xaw. Loolu rek mooy wàllu yonent. Waaye kañ la mbugal di xag seeg yooyu. Yooyu du waxam. Xam nga xamuñ li yonent di dox. Soo ko firee sa ala, ñaari maana yooyu moom nga ciy xam. Soo ko firee saala, xam ne baatu saala lañ xoyofal de ko jàngee saala. Kon yaa ngi xamee ñaari maana yi ba tey. Soo ko firee, soo ko jàngee saala, xam ne baatu saala nga xoyofal de ko jàngee saala. Kon ñaari maana yi ngay xam ci saala, moom ngay xam ci saala bi ba léegi rek. Ndax du tudd ñaari maana. Wala saala yol na boobu. Sailun aji yol. Bi asabin ci mbugal. Waaqeen mu daaji dal. Lil kaafiriina ñaal xéefar yi. Bis penc ci mbugal buy dikk ci xéefar, dafay gaaw comme ndox mu de yol. Dafay gaaw lool comme ndox mu de yol. Su waa saala bi maanaam majaas la. Man nga cee am loolu. Loolu mooy maanaam mu ñetteel mi. Wala maanaam xaqiqa la rek. Saala yol na. Sailun aji yol. Bi adabin ci mbugal. Waaqeen mu daaji dal lil kafirin. Mooy jahannama xam na xur wuñ naan sail. Mbugal mu méttee métti moo fa nekk. Ñeenti firi yooyu daal, soo ko jàngee saala, wax nañ ko ci. Soo ko jàngee saala, ñaari firi yi lañ ci wax, dégg nga. Laysa lahu ñaalut mbugal moomu. Daafi'un aji jañ. Muy mbugal mu xam ne dara munu ko fanq. Mbugal mi nag mu ngi xam minallahi, bayee ko ci Yàlla. Minallahi ci waaqeen lay laaju. Mbugal mi bawut ci kenn ku dul Yàlla. Sil maariji kay boroomi héegu waay. Ki nga xam ne ci moom la malaaka yi de héeg de jëm si ci moom. Mooy pay bi mu leen, maanaam barab bi mu leen dem loo ci la ñuy dem. Taaruju dana héeg. Al malaikatu malaaka yi. Wa ruuhu ak Jibril. Dafa am ñu ne ay xeeti malaaka lañ yu xam ne malaaka yi duñ leen a gis. Waaye loolu wax bu sori la. Boo xam ne buñ amul nasu bu ko tegtale, dëgg-dëgg daal mënuñ ci sukkandeku. Te Jibril ku ne xam ne dañ ko di wax ruuhu. Ndax nasala bi ruuhul amin ala qalbika. Tegtale ne Jibril dañ ko wax ruuhu. Waaye yeneen i malaaka lañ yoo xam ne ñun duñ leen a gis. Malaaka yi sax duñ leen a gis. Donte am na ñu wax loolu. Loolu daal sori na torop daal. Bu ñu amul nasu bu ko saxal daal, dëgg-dëgg duñ ci mën a sukkandeku. Te mën nañu dëgg ci nasu ñu ne ruuhu Jibril lañ ci jublu. Kon daal firee ko noonu mooy gën a dëppoo ak li nga xam ne lañ xam dëgg-dëgg daal. Taaruju dana héeg. Al malaikatu malaaka yi. Wa ruuhu ak Jibril. Ilayhi jëm ci borom bi. Maanaam fa ndigalam de wàccee. Ca kaw fa la ñuy dem. Fi yawmin ci bis. Bu xam ne kaana nekk na. Miqdaaruhu kemam. 50 de 50. Alfa sanatin ci junney at. Mu ne malaaka yi dañ héeg ci mahbitu amrihi. Da baxee ko ci asamaan. Da dem ci kaw. Ndég ndigal yi war a wàcc. Wala da baxee ko ci suuf. Da dem ci kaw. Ndég yi war a héeg. Mu ne loolu dañ koy def ci bis bu xam ne kemam 50,000 at la. Maanaam lim bëgg a wax mooy malaaka bu baxee ko xaras de wàcceeg mbiram sama borom. Te war a dem ci suufas juróom ñaareel ca suuf. Diggante boobu donte moom benn fan la koy dagg.
Dox ak 50,000 at la. Su ko nit doon dox, dana mat 50,000 at. Wala malaaka baxee ko ne ca suuf si juróom ñaareel sa ca suuf, war a yóbbu mbir mu xam ne dana demi ba aras. Loolu bu ko doxee ci benn fan itam, diggante bu sori la boo xam nit bu ko doon dox, dana ci am 50,000 at. Man nga ko déggee noonu le. Am nañu koy firee noonu. Ñenn ñi wax ne affaire bi yawmal qiyaama la rek. Ndax yàggaayu 50,000 at la xame ci ki nga xam ne ab xéefër la. La fa nekk ci ay mawaqif man na 50. Te benn bu ne kem yàggaayu 1000 at lay do. Am na ñoo loolu la ñuy wax itam. Ñi ne déedéet, umru dunya la. Addina lim war a diire, fi mu tàmbale ak fi muy jeexee, 50,000 at la. Lu ci nekk wax nañu ko. Xam naa moomale ko yawmal qiyaama nag moo gën a jege moom ci nit. Yawmin, ci bis bu xam ne, kaana, nekk na, miqdaaruhu, kemam, 50 de 50, alfa sanatin, ci 1000 at. Fasbir, na nga muñ nag. Yonent bi lay wax ne ko muñal. Booba xare xamagut. Muñal coonoy joxe risaala. Muñal itam lor ak noon yi. Na nga muñ sabran, muñ jamilan gu daa ji rafet. Muñ goo xam ne def ci yow benn yox yoxi. Da ngay xoolu mbir mi rek, xam ci njàmbaar rek. Innahum, naka ñoom noon yi, yarawnahu, danañ jortu mbugal moomu, ba'iidan, muy lu sori. Pour ñoom mbugal mi ngi leen a tëkkoo. Waxi neen la rek, du luy mosaam. Mooy seen pas-pas. Wa naraahu, danañ xam mbugal moomu ñun Yàlla nag, qariban, muy lu jege. Ñun na xam ne ni il faut dana ñëw. Loo xam ne il faut dana ñëw nag, daanaka sori ametu ci. Gannaaw daal yaa ngi ànd ak dëgg daal, ku nekkul ci dëgg warul lay ragal loo. Gannaaw yaa ngi ànd ak dëgg daal, ku nekkul ci dëgg warul la tayal loo. Ndax dëgg moo de mujj. Innahum, naka ñoom, yarawnahu, danañu jot mbugal moomu, ba'iidan, muy lu sori. Dañoo jàpp ne mbugal mi ngi leen a tëkkoo. Ci ñàkk a gëm loolu duñ ko mos a gis. Wa naraahu, danañ xam mbugal moomu ñun Yàlla, qariban, mu daa ci jege. Mbugal moomu nag ñun xam nañu ko. Kañ lay tàbbi nag? Wala yawma takun, bis ba dana nekk, asamaau, asamaan, kal muhli, de mel ni téexit, téexitam xaalis wala téexitam diw. Bis boobu asamaan ruy ba mel ni xaalis bu ñu ruyal. Bis boobu ci la mbugal mi yàgsi. Wa takun, te nekk, aljibaalu, doj yi, kal hini, de mel ni kënt. Xam ne doj yi dañoo mel ni kënt moomu ñi mokkal ba mokk. Xam ne bu ngelaw de dikk rek mu naaw. Doj yi itam noonu la ñuy mel. Bis boobu buñ ca àggee, ñoom dañ gis mbugal mi de. Wa takun, te nekk, aljibaalu, doj yi, kal hini, de mel ni kënt. Wala yasalu, du laajte de. Ci bis boobu du laaj de, xamimun, xarit, xamim, wala xamimun, jege ñaale. Xamiman, beneen jege ñaale de. Bisu keroog kenn ku nekk boppam dana ko doy soxla de. Jege ñaale du laaj jege ñaale de. Baat buñ ko tuddee muy nakira, ñi baamu ko muy nakira. Kañ ci jublu woon ca tuddu gu njëkk gi ak kiñ ci jublu yoonu ñaareel bokkul. Ñaar ñoo xaritoo. Kenn du ca laajte morom ma de. Kenn du ca laajte morom ma de. Ndax kenn ca du tal morom ma. Wala yasalu, du laaj. Xamimun, benn xarit. Xamiman, beneen xarit. Wala xamimun, benn jege ñaale. Xamiman, benn jege ñaale. Yubassarunahum. Borom bi dana leen def ñuy gisante nag. Dañ mën a gisante nag. Nit dana mën a gis xaritam, xam ne kële la de. Waaye du ko tala waxe de. Xarit ba gis ko, xam ne moom la de. Waaye du ko tala waxe de. Mu ne borom bi dana def noonu. Yubassarunahum, dana leen def ñu mën a gisante nag. Waaye duñ wax de. Muy wax ci mbiru bis boobu. Mu ne yawaddu, dana ngeeju ci bis boobu, al mujrimu, aji jeng te mooy xéefër. Law yaftadi, ak manoon a jotoom. Law bu fekkee dafa topp luy tegtale mébét, dañ ko war a tawil masdar. Walaw kama bi tilwi mufhimi taman. Wa man yasit fihi alladi fama wahan. Ci almawsulatul harfiya, comme ni ko jàngee ci naxwu noonu. Yawaddu, dana ngeeju, al mujrimu, xéefër. Law yaftadi, ak manoon a jotum.
Min azabi yawma isin, ci mbugalam bisu keroog. Bi banihi, ci doomam. Wa sahibatihi, ak àndandooram mooy soxnaam. Wa axihi, ak mbokkam. Wa fasilatihi, ak geñoom. Allati, geño gi nga xam ne. Tuwiihi, danañu ko tàpp. Wa man, ak ñi nga xam ne. Fil ardi, nekk nañ ci suuf si. Jami'an, bu ñu dem boole. Summa yun jiihi, topp jotal googu, jotu googu musal ko. Mu ne bisu keroog xéefar bu janoog mbugal, doon na ko jaral. Suñ ko nanguloon, mu joxe doomam yi, joxe jabaram yi, joxe mbokkam yi, joxe geñoom gi ko xame woon ci àddina. Li am mooy joxe waa suuf si te mucc. Mucc ci mbugal mi dana ko jaral joxe ñuñ le. Mu ne bisa ngay ñëw xéefar bu janoog mbugal mi, mucc ci mbugal mi doon na ko jaral. Bu xamoon lii, ñi nangul ko mu joxe ko. Te bu ko joxee mucc rek lay def. Waaye sax du tax ñu fay ko dara. Mu joxe ko ndég na mucc. Loolu la wax, dégg nga. Yawaddu, dana ngéeju. Al mujrimu, aji jeng te mooy xéefar, dafay mébat. Law yaftadi, manoona jotum. Ñi mayoon ko mu joto. Min azabi yawma idin, ci mbugalam bisu keroog. Ci mbugalam bis penci. Mu jotoo bi baniihi, ci doomam. Bu dee xam nay doom, mu joxe doom yooyu. Wa sahibatihi, ak jabaram. Mu joxe jabaram. Wa axihi, ak mbokkam, magam ak rakkam, mu joxe leen. Wa fasilatihi, ak geñoom. Mooy ay doomi baayam, mu joxe leen. Allati, geño gi nga xam ne tu wii danañ ko tàpp. Geño gi nga xam ne ñoom la daan wéttalante ci àddina. Yaan ko taxawu ci lu mbokk de taxawu morom ma. Wa man, ak ñi nga xam ne. Fil ardi, nekk nañ ci suuf si. Jami'an, buñ dem boole. Ak itam bu moomee li ñi ci suuf si yëpp, mu joxe loolu. Summa yun jiihi, topp jotal googu musal ko. Yun ji huwa bim na bu muy faayelam. Mu ngi dellu ci iftidaa bu ñuy déggee ci yaftadi, boo ko tawelee masdar. Mu ngi dellu ci iftidaa bu ñuy déggee ci yaftadi, boo ko tawelee masdar. Mun waaye du ko tax a jotu de, kallaa. Déedéet de, jotu du xam de. Duñ ko may mu jotoo nenn de. Innaha, naka safara bi koy xaar daal. Ladaa, ladaa la. Moom kooku di xéefar na xam ne safaraw ladaa daal, moom lañ koy xaaree. Turu safara wi la. Ladaa tàkk-tàkkat lay firi. Xëy na yanji gim yanji ci xéefar yi moo tax ñu far ko tuddee ladaa rek. Nasaahatun summiha koon la. Li sawa derab bopp. Sallaaw daal bu ca xéefar de dugg, dafay summi der bi. Mën naa xam loola derab bopp bi. Wala nasaahatun summiha koon la. Li sawa ay pet. Bu xéefar de dugg daal, ci saa nga gis mu rocci xeel yi ak xasabu yi. Lu ci nekk dañ ko dee firee noonu. Tad'u, dana mu xoo moom safara soosu. Man ku xam ne adbara, joxe na gannaaw. Bañ a gëm Yàlla. Wa tawalla, te mu du moyu. Koo xam ne dafa bañ a gëm Yàlla, bañ a dëggal yonent yi, nekk di xéefar ba dee ci xéefar ga. Bu yawmal qiyaame, safara daf naan ko ilayya, ilayya. Man naa xam loolu mooy xoo bi. Wala day jaar ci turam. Naan ko yow diw, doomi diw. Man naa xam loolu mooy xoo bi. Wala buy taxaw ci siraat rek, safara da koy dal di ngalabu rek. Ci saa da koy dal xalatu, xalote ko rek. Mu buur daanu noonu rek. Comme rab, yenn rab yi, buñ bëggee lekk rab niñ koy jëlee. Wala lu mel ni acier, bu ko fekkee dafa jege weñ, da koo jege. Ni muy jëlee weñ googu, mën naa am noonu la. Acier, asi. Bu fekkee ne luñ ko acier, ndax noonu lañ koy wax. Bu ko weñ jegee ni mu koy jàppee. La si baax, yaakaar naa si acier, yaakaar naa benn la si bu baax a baax. Wala jànkatoo acier la lay wax de. Loolu lay wax de. Wala bu ko yàq rek. Dégg nga, dégg nga, dégg nga. Dégg nga, wala jànkatoo acier la lay wax de. Dégg nga, gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko bu baax a baax. Ni muy jëlee weñ gi, noonu la koy jëlee. Wala boog da koy buur rek xalawte ko sànni mu dugg, mën naa xam loolu la. Tad'u, dana mu xoo moom safara soosu. Man koo xam ne adbara, du moyu na bañ a gëm Yàlla. Wa tawalla, te mu dëdd. Wa jamaha, mu dajale halal. Fa awha, mu ndabal ko. Koo xam ne dafay dajale halal, du ci génne xàq Yàlla. Buñ ko xee ci al imaanu billahi, mu bañ, bu àllaaxira du am fenn fu muy mën a jaar bu mucc. Safara da koy dal di yóotu rek daane ko ci biiram. Mu ne innal insaana, naka nit, doom aadama, Xuliqa bindeef na ko. Haluan muy halu xala mooy xiir gu weesu xàpp. Bëgge gu weesu xàpp. Ak tëlee muñ gu weesu xàpp. Moom la ñuy wax xala. Mu ne ci la baatu halu baxee ko. Léegi nag soo bëgg a xam maanami, borom bi tabaraka wa taala moo la koy firil. Te firi moo gën a wóor lu nekk. Baatu haluan aaya bi ko topp moo ko firi, dégg nga. Mu ne ida massahu, bu ko laalee moom nit, asarru hay lu métti, lu mel ni ñàkk, lu mel ni wéradi, su ko gaaree daal jësoo han ragala koon la, jàmbata koon la, dafa yokkat du muñ. Wa ida massahu, te bu ko laalee alxayru hiw, boo xamee ne xam na xéewal, lu mel ni wér gi yaram, lu mel ni halal am na, mënoo han tere ha koon la, du ci génne xaq yàlla. Koo mel nii de mooy haluo. Mu ne xéefar noonu la mel. Xam naa nit rek lañ wax. Buñ ne nit ñee ko mel nag, day doon ŋàññi woo xam ne kenn génnu ci. Ah, innal insaana, naka nit, xuliqa bindeef na ko haluuhan, ida massahu, bu ko laalee asarru hay jasuuhan mu ñedi ha koon la. Wa ida massahu, bu ko laalee alxayru hay, alxayru hiw, mënuhan tere ha koon la njëriñ ci alal jooju. Loolu mooy firim haluo. Loolu nag ŋàññi la wu xam ne buñ ne nit a ko mel, xam naa dafay xaw a doy waar. Ah, ŋàññi wi day daj, moo tax mu am ñu cee setti nag. Mu ne illal musalliina, ndare way julli yi, ndare jullit ñi nag, ñoom de loolu du seen melo. Ndax melo wi kufru la déggoot, ku iman do dëgg ci moom. Li du dem, li du meloog moom, li du do meloom de. Alladina, ñi nga xam ne hum ñoom daimuuna way sax lañ ala salaatihim ci seeni julli. Jullit yooyu nga xam ne suñuy julli dañuy fonk julli ga bu baax a baax. Lañ ca man ci teewlu dañ ko def. Lañ ca man ci matal ponk yi dañ ko def. Lañ ca man ci sàmm wax dañ ko def. Ñooñu de lii du seen melo. Ndax julli day jubal nit. Walladina, ak ñi nga xam ne fii amwalihim nekk na ci seeni halal xaqun xaq maalumun jëre ju ñu xam, lissaili ñaal aji laaj, wal mahrum ak ki laajut, mooy ku ñu xañ ki fegu. Ak ñi nga xam ne seeni halal dañ ci génne asaka mi xaq yàlla, jox ko ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla xeyale, te mooy masakini sama borom yi. Miskin mi laaj nga jox ko ndax xeyoona asaka. Miskin mi man da laaj moom itam nga jox ko ndax xeyoona asaka. Ñooñu de bokkuñ ci ŋàññ bi. Moo tax walladina, ak ñi nga xam ne fi amwalihim nekk na ci seeni halal xaqun xaq maalumun jëre ju ñu xam te mooy asaka, lissaili ñaal aji laaj, mooy miskin mi loru de laaj, wal mahrum ak ku ñu xañ, mooy miskin mi nga xam ne laajut, xam ne lu laaj demaye du ko am. Walladina, ak ñi nga xam ne yusaddiquuna danañu dëggal bi yawmi diini bi sa fay ba. Ak ñi nga xam ne gëm nañ ne àllaaxira dana dikk te ñu ngi koy bàyyi xel, de seet la cay xam njëriñ, de seet la cay jëriñ nit, ñii góorgóorlu ci loolu. Da nga xam ne daf cay lor nit, ñii daw loolu. Ñooñ de melo wi du doon seen melo. Ndax kuy bàyyi àllaaxira, kuy bàyyi xel àllaaxira, lii du doon melo. Walladina, ak ñi nga xam ne hum ñoom musfiquuna way ragal lañ min adabi rabbihim mbugalam seen borom. Ak ñi nga xam ne ragal nañ mbugalam yàlla, da daw lépp lu xam ne daf leen koo jural. Ñooñu de melo wii ñi wax ci nit ku bon kii du doon seen melo de. Ndax melo wii mbugal lay jur, kuy daw mbugal du ko mel. Te nag daw mbugal lu fade la. Moo tax mu teg ci ne inna adaba rabbihim, te nag naka mbugalam seen borom xayru ma'muuni du lu ñu hóolu wàccem de. Te nit nag feeg mu ngi dund ci àddina, war da foog ne dara wéy na ko de, war da foog ne wàcceeg mbugal wéy na ko de, toog foog ne dara dootu la jot. Loolu duur yaakaar yàlla, am nu makrillaahi la. Nit daal feeg mu ngi dund ci àddina, na xam ne fi mu nekk fu dara da jotee nit la rek, te kenn la ci nit ñi rek. Li mu war a ragal diggante mook yàlla muy ko ragal, loolu moo war a am de. Dégg nga, dégg nga. Fa inna xitaamal amri anka muxayyabun, mu ne mujjanteeli mbir yi hump na la. Wa man laysa saa xusrin yaxaafu minal makri, kon nag mu da perta dafay ragal makrullahi. Loolu mooy wax bi rek. Nit feeg mu ngee nekk ci àddina, nay ragal yàlla, nay ragal wóora di àddina, na xam ne kër gi mu nekk fu dara da jotee nit la, te kenn la ci nit ñi. Loolu mooy li war a am.
Inna azaaba rabbihim, naka mbugalam seen borom, xayru maamuunin, duut lu ñu hóolu. Walladina, ak ñi nga xam ne, hum ñoom, xaafiduuna, way wattu lañ, li furuujihim, seeni bopp. Ak nit ñi nga xam ne dañoo sàmm seen bopp bu baax. Ay góor lañ, ay jigéen lañ. Dañuy sàmm seen bopp bu baax, bañ a caaxaanee seen bopp. Illa ala azwaajihim, ndara ci seeni soxna. Xam ne suñ demee bay dajeeg nit, ku leen Yàlla dajeel, ku leen Yàlla sant ñu dajeeg moom, kooku la ñuy dajeeg moom. Ni ki seeni soxna. Aw ma, wala li nga xam ne malakat moom na ko, aymaanuhum, seeni ndeyjoor, wala seeni jeebeer. Ñi nga xam ne daal seen jëmm dañ ko wattu de, duñ ko jonju mukk. Fu dul foo xam ne Yàlla gërëm na jonjoo, ñu ngi fa, ñu ngi xem ci seeni soxna ak seeni jeebeer. Fa innahum, naka ñoom ñooñu, ñi xem ci soxna yi, xem ci jeebeer yi, ñoom de xeyru malumin, duñ ñu ñooy yedd de, kenn du leen yedd de. Fa man ibtaxa, ku sàkku na nag, wara dalika, ci gannaaw loolu nag, ko romb loolu nag, ci lu muy dem? Xanaa kon ci zina. Ko romb loolu, ci lu muy dem? Xanaa kon ci liwaat. Ko romb loolu, ci lu muy dem? Xanaa kon ci musaahaqa. Ko romb loolu, ci lu muy dem? Xanaa kon alistimna bil këffi lay def. Ñeent yooyu lu ci nit def, ulaayika ñooñu hum ñoom, alaadoona ñoo de way romb liñ leen daganalal, dem ca lañ leen daganalul. Loolu ku ko def romb na lu dagan, dem ci lu daganul. Gis nga ku baax, almaharimul farjiya, ñeent yooyu la, dañoo war a wattu yëpp rek. Almaharimul farjiya ñeent yooyu la, yëpp dañ leen war a wattu. Muy zina, muy liwaat, muy musaahaqa, istimna bil këffi, yi lenn ci baaxul, dégg nga. Musaahaqa mooy ñaari jigéen ñu dajee, sëslante kanam noonu, comme liwaat ni mu doxee ñaari góor. Loolu la mooy musaahaqa, mooy ñaari jigéen ñu dajee. Loolu la, dégg nga. Loolu la, dégg nga. Yooyu lenn ci baaxul, dégg nga. Ne fa man ibtaxa, ku sàkku na mu, wara dalika, ci gannaaw loolu, koo xam ne nag xemut ci soxna yi, xemut ci jeebeer yi, xanaa kon ci lu muy dem? Ci zina. Ci lu muy dem? Ci liwaat. Ci lu muy dem? Ci musaahaqa. Ci lu muy dem? Alistimna bil këffi. Loolu ku ko def, fa ulaayika ñooñu hum ñoom, alaadoona ñoo de way romb liñ leen daganalal, dem ci liñ leen daganalul. Walladina, ak ñi nga xam ne hum ñoom, raawoona way sàmm lañ, li amaanaatihim, seeni kóolëre, wa ahdihim, ak seeni kóolëre. Ak ñi nga xam ne dañuy sàmm kóolëre. Moo xam kóolëre diina la, yiñ farataal ci ñoom dañ ciy góor góorlu, duñu ko sàgganee. Moo xam loola jëf la, moo xam loola wax la, moo xam loola pas-pas la. Yiñ leen xaaye itam dañ koy wattandeku, duñ ko jege. Moo xam loola jëf la, moo xam loola wax la, moo xam loola pas-pas la. Mooy kóolëre diina yi, yiñ séq ak seen borom. Wala kóolëre lu mooy diina la, addina la kuñ jëflanteet, dañ bàyyi xel xaqam bu baax. Bëgguñoo jël xaqi kenn. Loolu itam mu ne ñi ko mel bokkuñ ci ŋàññi bi de. Maanaam walladina, ak ñi nga xam ne, hum ñoom raahoona way sàmm lañ, li amaanaatihim, seeni kóolëre. Amaanaat mooy mafool raahoon. Waaye lam bi lamu taqwiya la. Man nga ko bañ a firi haale. Mafool bi dafa jiitu hamil bi, hamil bi nekk sifa. Wa ahdihim, ak seen kóolëre. Walladina, ak ñi nga xam ne hum ñoom, qaa'imuuna, way taxawee lañ, bi shahaadatihim, ci seen seede. Ak ñi nga xam ne dañoo taxawee seede. Maanaam mbir boo ko seedee, suñu àggee ci leeral la ngay seede, da ngay dem nga leeral ko. Su ko defee mbir yi yii la. Mbir danay ñëw de soxla diina, nga xam ca dara. Su fekkee seede xoo ko, lu xaraam mën na ca juddoo. Su fekkee seede xoo ko, bay farata mën na ca juddoo. Seede bu mel noonu bu tegee ci sa kaw, buñ la ko laajee ak buñ la ko laajut, yëpp da nga ko war a joxe. Buñ la ko laajee ak buñ la ko laajut, yëpp da nga ko war a joxe. Mbir dana ñëw, soxla diina la gaa, waaye diisul nag. Diis gu toll ni suñ ko baxee, lu xaraam mooy juddu, wala sax boog lu farata la ñuy ba. Lu mel noonu su fekkee yow yaa ko seede, buñ la ko laajut, bu la neexee nga toog. Su fekkee mbir mi diggante nit ak nit rekk la nag, yow nga seede ko. Suñ la seede loo woon man ngay toog de, coow li daal lu mu xumbu xumbu, gannaaw kenn waxul la loo ci xam, nel mekk rek. Noonu la, dégg nga, joxe sahaada noonu la demee. Buy ci diggante nit ak nit, Suñ la ko laajee day war nga joxe ko. Suñ la ko laajut mën nga caa jàpp sa bopp. Bu dee wàllu diina te ku ko ba lu haram juddu, buñ la ko laajee buñ la ko laajut war nga koo joxe. Su dee wàllu diina te buñ ko bàyyee du tax lu haram juddu, buñ la ko laajee nga nang koo joxe, buñ la ko laajut mën ko bañ a joxe. Noonu daal la demee sahaada moom joxe ko, noonu la demee alqiyam bi sahaada moom noonu la demee rek. Bu dee bi nga war a joxe, bu la dara jaral ñàkk koo joxe rek. Bu dee bi nga war da joxe nag, moom kenn du la forcé ci joxe gi nag. Walladina ak ñi nga xam ne hum ñoom yuhafisuuna danañu sàmmuwanteet ala salatihim ci seeni julli, ak ñi sàmmuwanteeg julli yi, de julli de sàmm xaqi julli ga, a sàmmuwanteeg waxtu, sàmmuwanteeg waajaay, sàmmuwanteeg ay ponk. Mu ne ulaika ñooñule ñiñ seet ni te mooy musalliina yi ak ñi ci topp, ñoom de mukramuuna ñu ñu teral lañ fii jannatin ci ay hajjana. Ñoom de ci ay hajjana la ñuy nekk bu ëllëgee, muy seen barabu tiranga. Dafa bokk ci aaday xéefar yi, yonent bi buy jàng alquran da ngaa gis ñi dal di ñëw wër ko, de ko reetaan, de ko xool, di ko reetaan. Moom la wax ne fama ana lan lilladina mooy ñaal ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ, muhtiina bi mu ndewey gaaw xibalaka ci sa wàll, xisiina di ay kuréel, anil yamini ci wet ak ndeyjoor, waani shimaal ak ci wet ak càmmooy. Ma xéefar yi moom diggitoo gi ñu la diggitoo nii, de gaaw di la xool rek ne la jàkk rek, boor bu ne ñu faree la fa, lu leen ci neexal loolu amalul leen njëriñ. Gëm rek moo leen di amal njëriñ, waaye fekk ñu ngi ci kufru luñ mën a def du la amal njëriñ, te nag ñooy perta, waaye mënuñ lay gàllankoor ci dara. Fama ana lan lilladina mooy ñaal ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañu, muhtiina bi mu ndewee gaaw xibalaka ci sa wàll, booy jàng alquran ñi foo xéefa dikk ne fañ la seetaan si, siina de ay kuréel, anil yamini ci wetu ndeyjoor, waani shimal ak ci wet ak càmmooy. Suñ dikkee ñi wër la, ñi faree ndeyjoor, ñi faree càmmooy, ma loolu leen ci neexal, seen benn njëriñ de neexu ca, ndax fekk ñu ngi ànd ak kufru xala ko rek la ñuy def. Su ko defee dañ naan ñii daal jullit ñi buñ demee àjjana ñun dañ fa dem, ñoom xéefar yi ñoo koy wax, jullit ñi buñ demee àjjana ñun dañ fa dem. Loolu la borom bi toon ne ayat ma ndax dafa xemem kullum ri in bépp waay minhum ci ñoom an yudxala bu tàbbalee fat ko jannata na'imin àjjana xéewal. Déggal kenn ci ku ne ci ñoom foog ne ndax mu nga amee kër àjjana, déggal ku ne ci ñoom foog ne ndax mu nga amee kër àjjana. Mbaa noonu lañ ko bëgg a jàppee, ñoom liggéeyaluñ ko de. Ayat ma ndax dana xemem kullum ri in jépp waay minhum ci ñoom an yudxala bu tàbbalee fat ko jannata na'imin àjjana xéewal. Mbaa du ku ne ci ñoom foog na ne moom àjjana mooy këram. Borom bi ne kallaa déedéet de, mbir mi demee wut noonu de, mbir mi demee wut noonu de. Inna naka ñun yàlla xalaqnaahum bind nañ leen ñoom ñi wax lii, mimma tukki ci lu xam ne ya'lamuuna ñoom dañ ko xam, xam nañ ko. Ñii yëg seen bopp nii naan gayi Muhammad mënuñoo dugg àjjana te ñun dugguñ fa, ñoo leen fa jiitu. Mu ne déedéet de, xanaa xamuñ koo xam ne toqentu ndox rek ci nga cosaanoo, boo xam ne fa dem ba ca kanam mu de deret, dem ba ca kanam muy leneen, dem ba ca kanam muy leneen, foofu nga cosaanoo. War nga xam ne boo ragalul yàlla doxoo dara, war nga xam ne boo ragalul yàlla doxoo dara. Waaw, koo xam ne ci loolu rek nga cosaanoo, toqen ndox bu salte rek ci nga cosaanoo, medd bu xesew rek ngay mujj, te jamono bi ngay dund yaa ngi xenu dem joor, bëggoo mu laal la, kooku boo ragalul yàlla doxoo dara. Boo ragalul yàlla doxoo dara waay. Waaw, mu ne ñii xanaa xamuñ fiñ cosaanoo, bu ñu ragalul duñ niti dara. Ku mel noonu boo ragalul yàlla du dara, boo ragalul yàlla doxoo dara waay. Waaw, dégg nga. Moo tax borom bi ne kallaa déedéet, nañ jaaj ci seen wax jooju. Inna ñun naka ñun yàlla xalaqnaahum bind nañu leen de mimma tukkee ci lu xam ne yaalamuuna danañ ko xam. Xanaa ñoom xam ne fi ñu cosaanoo fu ñàkk solo la, taqwa rek moo leen mën a tax a doon dara, te nag amuñu ko kon duñ nitu dara. Man nga ko déggee noonu su dee min mi dañ ci déggee ibtidaa, wala inna naka ñun yàlla xalaqnaahum bind nañu leen mimma ngir lu xam ne yaalamuuna ñoom dañ ko xam. Gis nga jaamu yàlla kiñ leen a xoo nii ñu de ko dégg muy lu leer, Teñ bañ ko. Moo tax ñu indi leen. Mën naa am loolu mooy maanaam itam. Mi ne mën naa doon minu Yàlla itam. Lu ñu nekk wax nañu ko. Borom bi ne fala uqsimu, maa ngi giñ. Bi rabbil masariqi, ci borom fenku way. Wal magharibi, ak borom sowu way. Fépp fu biddiw de fenkee. Ak fépp fu jant de fenkee. Fépp fu weer de fenkee. Yépp rek Yàlla mooy kii borom. Kon mooy borom masaariq yi. Fépp fu biddiw de soxee. Fu weer de soxee. Fu jant de soxee. Foofu Yàllay borom. Kon mooy borom magharib yi. Magharibu samsi wal qamari wa sairil kawakibi. Ak masariqu samsi wal qamari wa sairil kawakibi. Mu ne maa ngi giñ ci Yàlla mi moom yooyu. Ne inna, naka ñun Yàlla. La qaadiroona, way man lañ de. Ala nu baddila, ci suñu wattee leen. Xayran, ñu gën, minhum, ci ñoom de. Suñu neexoon de ñu jëlee leen fi léegi léegi. Ñu raaf. Ñu teg fi ay nit ñoo xam ne dañoo gëm de def lu baax de. Jëlee leen fi teg fi ñu leen gën. Loolu dara ci ñun de. Wa maa nahnu, te din ñun Yàlla nag. Bi masbuqin, ñu de way lottee loolu de. Loolu buñ ko bëggee, yomb nañu lool. Rëccuñ ñu de, dégg nga, jafewuñ ñu de. Yonent bi lay waxaat nag, waaye nag fadarhum, baleen rek. Yaxoodoo, ñuy xuus rek. Ci seen waxi neen yi. Wa yal'abu, te ñuy fo rek. Ci àddina. Baleen ñuy kasaara seen buntu, seen dundu. Defooyee seen àddina. Baleen ñuy kasaara seeni dundu. Defooyee seen àddina. Fadarhum, bàyyi leen rek. Yaxoodoo, ñuy xuus ci seeni neen. Wa yal'abu, te ñuy fo ci seen àddina. Bàyyee leen rek. Ñuy fooyee seen àddina. De kasaara seen dundu. Baleen rek. Hatta yulaqu, ba ñu dajeet. Yawmahum, seen bis. Allati, bis bi nga xam ne. Yu'aduna, def na leen ko dëhal. Wala def na leen ci tukkee tëkkoo mbugal. Ba bis penc ak jàmm rek. Bis penc jotee, dañ xam ne kenn ku nekk lam doon liggéey lañ koy fay de. Yawmahum alladi yu'adun. Xëy na ci lay badalal yawma. Ne yawma yaxrujuuna, bis ba danañu génn. Minal ajdaasi, tukkee ci bàmmeel yi. Siraan, mbir muñ di way gaaw. Ka annahum, daanaka ñoom. Yuufiduuna, danañu gaaw. Ila nasbin, wala loolu nga bind de. Ila nasbin, jëm ci lu ñu samp. Ñenn ñi ne xërëm la. Bis boobu ñi dekki ci seeni bàmmeel. Te buñ dekkee dañooy daw jëm ci mahsar bi. Daw bu gaaw a gaaw a gaaw. Comme aw nit ñoo xam ne dañoo dawali lu leen hitteel fii ci àddina. Comme aw nit ñoo xam ne gis nañ lu leen hitteel, ñu de ko dawali. Noonu la ñuy dawee jëm ca mahsar ba. Yawma yaxrujuuna, bis ba danañu génn. Min ajdaasi, tukkee ci bàmmeel yi. Siraan, mbir muñ dafay gaaw jëm ci panguwaay ba. Ka annahum, daanaka ñoom. Yuufiduuna, danañu gaaw. Ila nusbin, jëm ci lu ñu samp wala jëm ci xërëm, am na ñu ne xërëm yi la. Xaashi'atan, mbirom aji toroxlu la. Absaaruhum, seeni gis. Ñu doon ñoo xam ne xoolab toroxaande la ñuy xool, boo leen xoolee rek danga, maanaam boo gisee seen xoolin rek, da nga xam ne ñi torox lañ. Tarhaquhum, dana leen dikkal wala dana leen muur. Zillatun, toroxaande. Xaar leen ñii fo rek ba bis boobale. Su boobaa ñuy gën a torox ñépp de. Xam naa fii sax lañ toroxee. Waaye seen torox fay feeñee foofa. Ndax fi àddina ku ci dul loo muy xéefar. Boo fi nekkee it koo torox nga rek. Waaye foofa la torox gi feeñee nag. Moo tax. Saalika loolu. Al yawmu mooy bis. Wala saalika al yawm, boobule bis. Alladi mooy bi nga xam ne. Kaana nekk na mu. Yuu'aduun, deefi leen ko tëkkoo. Kaanu nekkoon nañu. Yuu'aduuna, deefi leen ko tëkkoo. Bis boobu mooy bis ne bis biñ leen doon tëkkoo mu yawmal qiyaama. Zaalika loolu. Muy mubtada, al yawmu mooy bis. Alladi bi nga xam ne. Kaanu nekkoon nañu. Yuu'aduuna, deefi leen ko tëkkoo. Su dee al yawmu mooy xabari saalik. Wala saalikal yawm, boobule bis. Al yawmu di badal ci saalik. Alladi mooy bi nga xam ne. Muy xabari saalik. Kaanu nekkoon nañu. Yuu'aduuna, deefi leen ko tëkkoo. Loolu mooy suratul Maarij jeex na.